Oto di bongo vidéo boobu parce que moo la lancé. Mais am bi ñu gisaat tey ci posé ci correct, gën a correct. Correct am na, mais gën a correct. Communication gën a correct. Beneen bi ci tege ak lëlu bu yàgg bi nga def bi coow li ñëwee yëpp nga di tekk rek. Di xaar ba ñëpp daal nga génn. Génne loo xam ni kenn du ko lam-laamee que ni am na ànd naa gëstu. Te xam naa ni mu génnee single nii ku ko songoon mu génne la album.
Dëgg la de, dëgg la de.
Les débuts de am fan la dooree, fan la juddoo, fan la yaroo, laataa muy nekk taasukat, lan la nekkoon? Mécanicien, menuisier la woon, tapissier la woon, wala lan la woon?
Seex, man dama mbappat gi ma wax nii, effectivement dama mbappat. Man dama daan fecc bale, jóge ci fecc bale di wëy. Pour ma daan am paas bu may demee it, dama nekkoon Sonacos du fobeere.
Sonacos.
Sonacos Lyndiane, di fobeere, di fay ko weer 5000. Sama fayee ko weer 5000 bi, lii ma jox sama yaay, lii ma jàppale samay rakk, sama caatu yaay ngi ne toog.
Mooy Babacar.
Waaw.
Mooy borom chic dental.
Mooy defar yii. Lii ma jox samay rakk. Ba ma jógee foofu noonu, ñëw fii ni Dakar, dëkk ak suma rakk jee Babacar, mu luyee Sacré-Cœur, entrée couché, maa ngi moom ñu nekk. Dakar nag métti lool nag, waaye àdduna yàkkamtiwul, day dox ndànk. Ku yàkkamti doo jot cib cëram, ndax doo am patience toog di ko xaar.
Dëgg la.
Waaw, mu jàppale ma ba bi muy dem Maroc, may jooy naan ko yaa ngi ma andi ba fii, xaw ma fi kenn, nga dem di fi bàyyi. Lu leen ma néeg balaa, parce que borom kër gi daa compliqué, lu leen ma néeg feneen fu ma dëkk, mu jëlal ma parcelle.
Sarak.
Sama rakk ji dem Maroc bàyyi ma fi. Ma xam ne nag ku ne sa ndey liggéey ne sa kër bàyyi. Ma nekk ci sama liggéey, di bind samay texte, ànd ak samay rek ñoom Aziz Diallo. Sama aar daal métti na trop, dama labatee fu métti, fataay naa complet, ménage na, woy naa, fecc naa bale, mujjee ci taasu. Xëy na rabu aar daf ma yërëm.
Mais bi nga ñëwee Dakar nii, bi nga ñëwee Dakar ba Babacar dem bàyyi la fi. Non géré jamono boobu xamoo fi kenn, comme tu dis, aar bi xamaguñu la exactement ci Dakar. Noo ko dundee?
Waaw, boobu léeg-léeg dama ànd ak sama benn rakk bu ñu wax Badou Mbaye. Léeg-léeg mu ne mu oo ma ne ma nañ dem soirée diw. Su ma yoree xaalis nag, du ma bëgg a dem sa porte ba di xaar ku ma dugal.
Tam ci.
Waaw, nit ñi dañ lay xam ba pare, dañ lay ñàkkal fayda. Su ma yorul xaalis, ma ne ko baal ma tëdd. Su ma yoree xaalis, ma dem déplacé wu, dagg tiki, jënd consommation, toog bu def jotee ma jóg def lu ma am jël. Yenn saa yi ma dem mu neex, yenn saa yi ma dem mu naqari. Waaw, mais da ngay jël démb rek teg ci tey. Dakar métti woon na trop sax aliment trop.
Yenn saa yi nga ñëw, artiste bi nga seet si bàyyi la nga yéeg, yenn saa yi duñ la bàyyi nga yéeg, yenn saa yi nga yéeg mu am ngéwél am ceeb, yenn saa yi nga yéeg ngéwél du am ceeb.
Waaw, yenn saa yi sax nag artiste invité nga ñëw ci soirée du la xam.
Waaw.
Mais yow yaa koy xam.
C'est vrai.
Mais da ngay jël sa wërsëg. Rendi artiste jarul daas paaka, boo ko teree may ka fan bi rendi nga ko.
Dëgg la.
Loolu rek la am. Ñu jóge suñu dëkk yi nag, yor mbuus, ñëw jaay laala fi cere ji jaree. Yenn saa yi nga yëg ci soirée koo xam ne nii da ngay ñëw mu won la carrément ne la du fii.
Jànni la.
Waaw. Mais man xam nga nu ma koy jëlee. Damay jëlee nag tey warul baax.
Jotagut.
Jour bi sama jour lii la Yàlla classe si man. Loolu laay tegee sama mbir. Lu am rek du ma métti sax ma tëddee nelaw yow fàtte naa ko.
Mais bi nga nekkee xale mais jàng nga quand même, dugal nañ la école.
Waaw, je fais le bien le bon.
C'est awa baax na.
Sur le Saint Coran.
Non, weddiwuma la. Bul wat.
Je fais le bien le bon, jàng naa ba troisième primaire. Xamoo troisième.
Ndione, ma bàyyi la nga eggale émission.
Non la, non, non, alaaji.
Ah.
Ba yow bàyyi ba xam duñ génn no.
Non, ma bàyyi leen ngeen eggale émission bi rek.
Man dama dul toog yow fii nii, man ak man kese am di ma yenn lu metti.
Ça dépend de vous. Man damaa ngar daaju seen invitation bi, yenu leen yéen ñaar tonton Raay. Moom ba mu tuddee Raay laa xam ne moom tey awma lu may raay.
Mais j'ai fait bien le bas, wax na dëgg.
Je fais le bien le bon.
J'ai fait le bien le bas.
Troisième primaire la bàyyi nee na.
Primaire.
Waaw.
Troisième primaire.
Am jotoo egg suñu classe ñun géwél yi CM2.
Non, man troisième primaire laa mooy lecture boobu xewoon, la visite de l'inspecteur. Les enfants sont dans la cour de l'école.
Oui.
De petits groupes se forment ça et là. Sidi et ses camarades s'amusent dans un coin non loin de leur clan. Soudain, une voiture klaxonne.
Te dañuy neex xel. Mais kenn du leen téye ci
Waaw, loolu Waaw, loolu li ma ko kii woon, suñu maram daf ne woon.
Kenn du leen téye ci école.
Tey la vendredi, am ngeen samedi, dimanche. Livre bi ku ko manul, boo ñëwee dama lay rey. Laay saa ma dem këru livre bi te la visite de l'inspecteur, te xaw ma lii mooy la visite de l'inspecteur, xaw ma lee mooy les enfants. Sama rakk daal la ma jàngal, toog di wax rek ma tare ko ñëw toog. Qui va au tableau rek ma jóg: madame, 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 madame. Mu ne ma Amadou Ndaw kaay, ay am ndaw yëkkati na ma commencé. La visite de l'inspecteur, les enfants sont dans la cour de l'école, le petit groupe se forme ça et là si di kame. Mu ne ma ana monsieur, ma ne ko
Njàngum gumba.
Njàngum gumba.
Ngay wër Moussa ci livre bi.
May wër Moussa bi. Mu ne ma continuer. Waaw, lu nekk sa yaram rek.
Waaw.
Luñ la dugal leneen rek.
Wallaay.
Doo ko bëgg. Man dama judd rek fecc. Suma yaay mooy woy.
Ah.
Moo tax ma ne yaay ma oo ba ma ñëw, mu joxoñ ma aar bi.
Dëgg la.
Aar bi nag yoonu xare la. Ku ragal du yóbbu ndam.
Dëgg la.
Waaye xoolal géej gi ni mu yaatoo, ku ne mën na sànni mbaalam.
Am yaa ngi rey nit ñi.
Wërsëgu jaam Yàlla, ku koy xalaat waroo soxla.
Si tit.
Alima.
Tit.
Wallaay dëgg la.
Sa riis gi nga riis, baax gi nga baax, am jom, taaliba seex bi, fexe ba def sa bopp marque, toog fii ndaanaan di la déglu. Seex Sarr pareil, am jom, fexe ba def boppam marque. Père Ray ak ñoom am bongo. Mais alors.
Eh bien alors.
Ko ajaan lu mu ci man.
Lu ma ci mën.
Adja Ngoy nee na bi am bongo ni j'ai fait les bancs.
J'ai fait le bien le banc.
Noonu boobu instant boobu mi ngi naan peut-être am dafa am maîtrise dugg ci kii bi.
Adja Ngoy man.
Suñu benn jigéen borom histoire de plaire. Nee na bi nga ne tu as fait les bancs ak ni nga ko waxee. Nee na pour moom yow am nga maîtrise. Ba pare doog a dugg ci kii bi, mais bi nga ne troisième primaire daa tëj boutique bi.
Dëgg la.
Pour yuuxu.
Bilaay wallaay dëgg la.
Am day tas yaakaar.
Dëgg la.
Tit. Mais méttitu Dakar, comment méttitu Dakar, mais lu mu métti métti am nga fooy fanaan?
Waaw.
Fanaanoo ci mbedd?
Non, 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 man su may frère, su may kilifaa ngi fi, ah, te am nañu seen kër. Man condom la ci sama famille maay def aar, te man sama condom sama famille maay géer bi. Man la sama papa di Cheikh Omar Ndaw Ndaw ba kër bige baas mu tëggoo lambi si biir njulli waal mbegaan nag lay tugóori sànde ne ndaw ba nga la nga dee soro koñ den lu mee nga dee sànni mbaar yéeli jeg-jeg bi deew naa duru moom mantoom la deewaale. Buur Saalum sama papa Cheikh Omar Ndaw ki ma jur moo ko soloon, moom la deewaale. Waaye nag ma bokk ci famille yaay mu jalis ma ko waali buri faat ma fay saas bu yàgg kuma ndaama ñaawut galo. Foofu laa bokk.
Moytul ma doomu géwél ak géer.
Moo ma jaaxal.
Laa ilaaha.
Mix bu doy waar la loolu.
Métis yooyu noonu en général, métisu géer ak géwél. Njoon ñooy raw xol, ñooy raw géwél.
Dëgg la.
Ñooy raw géwél pur et dur.
Dëgg la.
Dañuy saf sap.
Mix la loolu.
Vrai métissage la.
Mix bu doy waar.
Mbayaat.
Bete bete métissage la. Métissage ou bien.
Oui. Am fii day dem làmb ji ci kanam. Yaa ngi may dégg.
C'est ça.
Te boo ñu rayalee baatam bi fii.
Damaa xam ne ñoom ñaar. Soo teelee seen émission lu neex ngay am ñoom ñaar.
Ñun dinañ
Am
dañuy am problème.
Non, dama laa mënul dégg rek. Dama xam créé naa lépp pour bañ a ñëw tey.
Mais bi nga ñëwee ba commencé musique bi, naka la ñëwee fi nga ko commencé Dakar?
Waaw, xam nga man damaa ñëw nag ndeysaan valoriser ko, toog jàpp sama coin. Doo ma gis lu bëri nag.
Xew yi nga njëkkee.
C'est vrai.
Avant grand public bi di la découvrir.
Waaw.
Avant nit ñi di la xam.
Waaw, ci xew yi.
Xew yi.
Ci xew yi laa nekk, ci ngénte yi. Soo ma oowee sa ngénte moom ma ñëw toog moom.
Dëbb ko.
Dama koy dëbb ba mu mokk.
Waaw.
Heure bi nga ma wax heure boobu laay ñëw. Heure bi ma la wax heure boobu lay jeex. Su ma paree bu ma tardel. Loo ma may nag ci géew ba sama wërsëg la, dama la koy gërëme.
Dëgg la.
Ponctuel.
Waaw, mais je travaille, dama lay ñëw ak personnalisé, daf la may def dem ñibbi.
Personnalisé.
Waaw, te nag damaa ñëw ak beneen facette.
Yooyu yëpp alaaji Alaaji maanu ci loolu.
Moo tax ma lay wax ni dama bëgg a bàyyi.
C'est mon français, il faut.
Ah ben oui, il faut accepter quand même.
Hein.
C'est son français à lui.
Mais ci kanam tuuti il faut ñu def émission bi français rek, di wax làkk français, et puis da ngaa tooñ sénégalais yëpp, son excellence is coming.
Is coming, is coming.
Loolu il faut tamit ngay làkk ay anglais british yu leer nañ ñu mën a continuer émission
Di ko ci cabaxal.
Loolu mooy soo moytu à tout moment mun naa arrêter son excellence.
Bàyyi.
Français moom, ba suba loo ma wax naa la ko tontu, mais anglais moom boo ko ci dugalee ñendee ma lañ sa seex.
C'est vrai.
Mais kon son excellence is coming bi da nga ko répété ay yoon yoon.
Son excellence is coming bi dafa nekk ne.
Te lu naqari wax la nag.
Wax bu am teggin nopp garmi daf koy dégg.
Dëgg la, son excellence is coming.
Non, Dégg naa.